Diaspora bi ndeysaan Medoune maa ngi ci. Tapha Tine moo ñu wan ginnaaw. Tapha Tine Eumeu Sène. Arbitre sifflé na ñu jàppante. Tapha Tine Eumeu Sène mbokk yi. Tapha Tine Eumeu Sène. Tapha Tine Eumeu Sène. Eumeu Sène à gauche, Tapha Tine à droite. Tapha Tine booy door Eumeu Sène di jël sa tànk. Tapha Tine booy door Eumeu Sène di jël sa tànk. Eumeu Sène ci tànk bi lay bëre. Tapha Tine Eumeu Sène. Pape Gueye borom matelas yi maa ngi lay nuyu. Tapha Tine Eumeu Sène mbokk yi. Eumeu Sène door na, door, door, door. Eumeu Sène door na. Ah, Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, oui Tapha Tine, Eumeu Sène, Eumeu Sène duma na ko. Tapha Tine nàcc na. Eumeu Sène lu mu nar. Eumeu Sène. Oh, Médoune, Médoune, lii lan la? Lii lan la?
Eumeu Sène feeñal na ko.
Lii lan la?
Bilaay mu ngi koy feeñ.
Oh, Eumeu Sène mi mbër la. Eumeu Sène mbër la. Oh, Eumeu Sène mbër la. Ndaanaan la. Ardo, Tapha Tine dem na Ardo. Tapha Tine ngay faju. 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 Tapha Tine de Médoune. Eumeu Sène feeñal na Tapha Tine. Eumeu Sène feeñal na ko. Oh, seen Tapha Tine mbokk yi. Arbitre bi sifflé na. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine mbokk yi. Ñoo ngay lewtoo. Ey surtout Samba Xoyaan bi. Dema ngoo dema maa jigéen. Ey Eumeu Sène. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine mbokk yi. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Tapha Tine door ba dalul. Tapha Tine door ba dalul. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène ñoo ngay damante baaraam. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Alaaji Daaw daa nga toog. Eumeu Sène Tapha Tine. Bëre leen. Bëre leen. Eumeu Sène Tapha Tine. Eumeu Sène Tapha Tine. Tapha door na dalul. Eumeu Sène Tapha Tine door. Door. Door door. Door door. Tapha sama se. Tapha Tine jël na ko.
Lan la? Lan la? Lan la? Lan la? Lan la? VAR, VAR. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Lan moo am? Ah, Tapha Tine daan na. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Eumeu Sène bëre na.
Dina daanu mel ni moo daan.
Eh, Eumeu Sène mi bëre na.
Mais ziar na.
Mais ziar naa leen.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla.
Lamb ji tey, boo ma ko doon décortiquer, loo may wax?
Waa, doole moo mën expérience, doole moo mën technique bi, doole ci la Tapha Tine daane Eumeu Sène. Parce que bu dee dañuy xool ci wàllu bëre. Parce que Eumeu Sène bett nañu bari ah.
Waaw, tey xanaa waaw.
Parce que ñu bëri dañu yaakaaroon ne.
Oh.
Waa kii kana.
May ñu, may ñu, may ñu.
Ñu bari yaakaaroon na ni Tapha Tine moom xeex bi.
Waaw, loolu.
Mooy dóor, mooy attaqué, mooy def lépp, mais loolu yëpp ci Eumeu lañ ko gis. Eumeu moo attaqué, xeex, blessé adversaire am. Mais Tapha ëpp doole.
Ci kaw mu def loolu lépp, ban erreur la def kon ba daanu?
Erreur bi mu def mooy fi mu dugg. Dafa dugg foo xam ne waru faa dugg, ndax da dugg jotagul. Dugg bi ñoragul. Eumeu dem forcé, waa ji boof ci kawam, daaneel ko jël boo xam ne kenn mënu ko werante. Man damaa xamul sax lan la gars yi doon wuti ci VAR bi.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Waaw, gars yi nag, c'est pas parce que am nañ VAR rek ñoxor njaay ñu dem ci VAR bi.
Waaw, vraiment.
Mais am na yoo xam ne jarul VAR.
Jël bi leer na.
Mais non, jarul VAR. Jarul VAR.
Vraiment, jël bi leer.
Eumeu sportif la.
Waaw.
Lim fi bëre tey jii kenn foogu ko woon.
Non.
Mais dañ koo daan, lamb moo mel noonu te lamb doole de mbër. Pire doole.
Mais Tapha, ñu gis ñu dominer ko ci combat bi, mu génn ci ba am ndam, lu ko ci génne?
Waaw, non, champion la. Tapha am na doole parce que bëre doole. Avant tout doole. Boo amee doole ba pare nga wuti technique, nga jàngi bëre, mën a bëre. Tapha am na doole, mën naa bëre. Et puis xam na, et puis c'est vrai que dañuy wax ni ponkal yeelul ci xale yeeli xaw ma lan, mais yeeli Tapha yii. Mu mënul woon a dem ba yëkkati ko.
Li ngay wax, li koy firndeel, coup bi mu jël bu amul woon doole.
Non, du dem parce que gaañu na.
Waaw, gaañu.
Découragé na tuuti, pas découragé, mais xaw na sonn. Mais Yàlla dogal na am na xel. Ba dellusiwaat na ci combat bi ba am ndam. Mais nag man ki may gën a encouragé daal mooy Eumeu Sène.
Waaw, vraiment.
Waaw, parce que man daal Eumeu Sène. Vraiment jàmbaar gi ñuy wax ci moom, bañkat gi, dof du wéer tay si nga dëgg la.
Waaw, vraiment, vraiment.
Wane na ni ndaanaan la, bërkat mbër la. Et puis ñu vraiment ñu ñaanal ko aussi li nekk ci kanamam. Am na yeneen i combat. Mais tey nag c'est Tapha. Et puis nag yoonu Tapha mooy commencé nag di ñëwaat.
Waaw.
Waaw, yoonu Tapha il faut ñu nangu ko, day ñëwaat. Parce que Tapha booy laaj mbër ba gis ko dootoo ko laajte ci. Tapha Tine, xam nga souvent ngay dégg ma naan la sama roi des arènes a ngi noonu. Parce que jëmm gi la. Jëmm ji la. Te yàgg na bëre, am na expérience ci làmb ji. Xale la aussi, du mag noonu. Amagul 40 ans. Ah, kon yaakaar naa ni nan ko ñaanal li nekk ci kanamam. Ba léegi nag kan lay jël?
Waaw, mooy est-ce que du xaar Boy Niang Modou Lo?
Voilà. Waaw, Sa Thiès bañu ko. Bu ko Sa Thiès bañul. Te ni mu bëree tey ak Eumeu Sène, gars yi dinañ ko gën a ñeme.
Waaw.
Waaw, ñu bëri ñu ko ragaloon dinañ ko ñeme. Ah waaw, ndaxte ñu bëri gis nañ ni donc dafa bàyyi xel de trop Eumeu Sène. Da koo bàyyi xel de trop bi nu léewtoo. Tapha daawul def noonu. Dan daan léewtoo mu jël élan dóor, mais Tapha Eumeu dafa ñëw taxaw ci ay óomam nag. Combat rapproché la ko Eumeu indil. Ko foo gis ku mën a xeex, buy bëre taxawal ci tànkam, du am temps wu xàcc. Buy xàcc ngay dal ci kawam.
Mais
Am na benn dóor sax bu mu dóor dalul. Ma ne ko bu ko defati, Ma ne kii de bu mu ko defete, bu ko defetee Eumeu dina ko jël. Bu boobaa du ko dugg ci wet gi lay jaar dem yoonam.
Dimanche ñu génn ci.
Mën nañ xaar, mën nañ wax ne Tapha Tine léegi le 1er janvier lay xaar diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Non, ñi muy xaar bari nanu. Mën na xaar loolu, mën na xaar Bombardier, l'autre Reug Reug. Mën na xaar Lac de Guiers Siteu, je sais pas. Waaw, parce que Lac de Guiers amel na ko revanche. Waaw, loolu tamit mi ngi ci combat yooyu tamit combat.
Tapha Tine ak Balla Gaye ñoom lañ bëgg, Sa Thiès.
Pourtant nag combat baa ngi noonu nag. Tapha Tine Balla Gaye, parce que Balla Gaye, dinaa leen jox benn scoop. Dama lay doo bàyyi ma jox la scoop bi ba pare.
Waaw, may ko mu jox ñu.
Parce que combat Balla Gaye ak Eumeu Sène, vraiment makan sama doom la. Mais combat boobu mënatul la nekk. D'après information yi ma jot, combat boobu mënatul la nekk. Même Gaston ci boppam libéré na Eumeu Sène. Gaston ma wax. Yéen laa koy jox. Gaston libéré na Eumeu Sène. Eumeu Sène ou bien kon day dem bëri ji.
Sa Thiès.
Sa Thiès, Eumeu Sène Sa Thiès lu neex la. Balla Gaye Tapha Tine. Combat la revanche la. Balla Gaye Tapha Tine fii ci diggu arène bi beneen combat la. Mi ngi noonu. Moo tax vraiment te lamb ji nag suqaliku waat na. Musul sax dee. Mais ni muy doxee tey ji, promoteur yi njàmbaar gi nu amee vraiment ba liggéey liggéey yu rafet yi ñu liggéey. Dafa jara sant Yàlla. Ñu ñaanal leen. Bu nu continuer, yaakaar naa dina baax.
Mais duñ la duñ waaw.
Kan Marley? Mbay guy gi la mu waxoon ca signature ba laa dax def na ko. Dafa ne ma woon bàyyi leen ni ngeen di favoriser, bàyyi nu. Bu keroogee di ngeen xam ne maa ko ëpp doole, maa ko mën. Def na ko. Il a gagné. Et puis avec la manière.
Xale bu ñuy wax Thiat Daouda Fall, loo gis ci moom?
Non, Thiatou Daouda Fall moom seen avenir la. Kooku avenir la, nan ko denc. Combat yu bëri yu ñu koy wax na bañ. Jotagul. Xale day bëree combat xale. Mais da ngay gis ñaari xale yoo xam ne ñu ngi demandoo. Ñu ne bëre leen. Buñ ko joxee na bañ. Na mi ngi mel ni Sa Thiès Boy Niang. Dañ leen man y a 4 ans laa leen waxoon kaa leen bëre. Boy Niang ni ma père bëggu ñu am xaalis. Xaaral ba nu màgg tuuti. Te effectivement bi nu màggee lekk nañ ci dara. Mais comme daa Caatu Daouda Fall am na xeeti lamb yoo xam ne buñ ko joxee na bañ. Nay fortaatu rek.
Mais Tey nan nga gisee ñëwu Balla Gaye tey?
ba ci kanam.
Gis nañu tey mu
Ah non, mais Balla sax li ma jaaxal dafa xaw a jàpp format. Ah, yéen seetluwu leen loolu. Ah, ndaanaan baa ngi noonu de. Bu wéree dara dalu ko. Ndaanaan la. Bu wéree dara dalu ko, ndaanaan la de. Waaw, mais seen bi ma ko gisee mu fekk damaa kontaan. Parce que man damaa bëgg làmb ji, mbër yi di wér, di bëre. Culture bi di neex. Xale yi di bëre, làmb di neex. Xoolal tey li am tey. Sénégal yëpp moom la ñuy seetaan. Ama Baldé Modou Lô, France la ma fekk. Mais sénégalais boo romb làmb la lay wax. Donc sunu culture la. Nan ko fokk. Leneen li mooy yéen ñii. Souvent dañ leen di jiiñ ni yéen a yàq affaire bi. Waaw, mais tamit dëgg la li Baye Balla wax barke démb. Il a raison. Ku ngeen tàllal micro wax loo ko mu wax njaaxum. Mais affaire am la. Ah, mais buñ la tàllalee micro mais nga wax ca jàmm. Du lii ma wax nii mën ngeen ma ci waxal dara. Ah, bu leen ma waxal dara de. Da ngeen
Ama Baldé Modou Lo fekku la fi, seetaan nga làmb ji, yàgg ngaa topp Modou Lo di ci wax, nga gis Ama ni mu dikk ni mu bëree.
Ama bëre na. Combat bi neex na. Vraiment Ama bëre na bëre bi mu war a bëree. La mu waroon a def yëpp def na ko. Làmb moo metti te mu doon bëreeg nag ndaanaan. Koo xamante ne nii bu jëkkoon bu bëree ba pare day for gàllaaj yi. Léegi dootul takk gàllaaj. Donc y a un changement. Changement boobu lan la? Loolu mbër da koy jàng. Modou il a changé. Ni mu meloon melatu ni. Ba pare physiquement Modou dafa taxaw. Keroog doole la indi. Indi athlétique. Ah, par rapport ak Ama. Mais li ma ci jaaxal, Ama dafa bëri bëri bu rëy, ñu bëri seetlu wuñu loolu. Bëre bu neex la bëri. Ñu am ci defet. Mais noonu la tamit làmb. Leneen li may tàggoo rek mooy waa Pikine. Waaw, ñu xam ne làmb moo mel noonu. Yàgg na noo indi ay victoire. Keroog bi Tyson di daan Moustapha Gueye. Keroog bi Balla Beye numéro 2 di daan Gris Bordeaux. Ah, keroog bi Eumeu Sène di daan Bombardier. Ah, Ama Baldé bi mu fiy daan Papa Sow. Boy Niang bi muy daan Balla. Yooyu yëpp yéen a ko moom.
Mais donc bu dara amee, mais noonu ànd ak xel mu dal.
Balaa ngay tàggatoo, tey ni Eumeu Sène def, bàkku bàkku Boy Niang, bàkku bàkku Eumeu Sène, bàkku bàkku bàkku.
Am a Fallaye, Fallaye.
Fallaye, Tyson.
Bàkku Mike Tyson.
Waaw.
Tey loolu tey bi nga ko.
Loolu mooy Pikine. Voilà, loolu mooy Pikine, réconciliation la bëgg. Ama bu tuusee saa bu tuusee bàkk bàkku Tyson. Kon tey bu Eumeu dajalee bàkku yooyu yëpp bàkku ko, mooy nanu juboo, nanu bokk ndey, nanu bokk baay. Ah, am na benn waay bu ne ma daa bëgg ñu juboo rek ndax mu daan Modou Lo. Am na dama ni ma mu ne Bécaye daa bëgg waa Pikine juboo ndax ñu daan Modou Lo. Ma ne kii moo neex. Gaa yi nu ne la ne xalaate.
Père Boy Niang instant bi du am pression le fait que Ama Baldé daan.
Non.
Daanu yow Eumeu Sène daanu, léegi mu des.
Ah voilà, foofu la ñuy xamee ndaanaan nag. Léegi nag la ñuy doog mën a xam ndax maam am Boy Niang ndaanaan la wala déet ci combat am ak Modou Lo. Mais nag dama leen di yëgal leen naa combat bu metti lay doon nag. Waaw, combat bu metti la parce que bu Modou Lo ko wax, man waxuma ko de. Modou Lo moo ni bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang parce que day calcul te bëri naa ak Ama ba daan ko ba pare, kon bu jafe bi moo ci topp. Mais daal que le meilleur gagne.
Merci père.
Yàlla na Yàlla taxawu leen.
Merci père.
Jërëjëf.
Merci père.
Bokk ak Modou Mbaye rek. Lamb ji mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy lamb ji, yéenay lamb ji. Loolu la parce que yéen ñëpp ay frère Modou Mbaye ngeen. Alkaati yi, c'est-à-dire du ñu comprendre lamb. Xoola Franc nan ko baax.
Mu bàkku.
Mu jël ndënd bi dem teg ci diggu géew bi. Loolu mooy mus di doon lamb, c'est-à-dire dañuy indi policiers yi te duñ leen wax règlement wu lamb. Bu ngeen gisee champion bu daw jël, mais Mbaye Gueye dóor na ci alkaati. Waaw, li may wax ne ci yéen ñi laa waxee. Waaw, bëgg a dugg alkaati bi kii mu dóor ko. Loolu amoon na fi fii, lu ne am na fi. Mais booy yi léegi danoo discipliné. Mbër yi léegi réew mi booy yi danoo discipliné. Yu bari yu doon am ci làmb amatul. Yu bari daan am, mais gars yi baal leen ma, dégg ngeen.
Merci.
Waa Difoncé.
Ñaa kañ la dem Bawol?
Waa Feeraay. Waa Bawol, ay Bawol Falu Ngaabu. Bawol ca kaw, man toxuma fenn, Modou Lo sama mbër. Waa damaa faa Bawol, Bawol dañoo am fulla, dañoo am jom, nangoo liggéey.
Mais tey Tapha Tine li mu bëre.
Non.
Ñu kaawoo ko mu ñëw résister.
Bawol lekk, Bawol lekk, xam nga ñii mbër yi mooy loolu.
Jërëjëf mbokk internet yu M Pro TV, mbokk yi ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi di amaan mbégte tey, gis ngeen li nga xamante ni moom moo xew fii ci biir arène nationale. Mbokk yi, tey Albourakh Events la ñu àndaloon, moom moo ñu woon ci bés bu mag bi tey, bésu le 12. Gis ngeen tey bés bi ala daw me na bés bi tey, ndaanaan yi fi bëri tey. Wës jàmbaar bëri na ak ndigal daan ko jël bu rëy, jël bu kenn dul dindi. Tey Caatu Daaw de Fall bëri na fi ak Coly Faye numéro 2 daan ko jël bu rëy. Tey jël yu doy waar nga gis ci arène bi tey. Tey xale yi wan na ni wane nañ ni ay ndaanaan lañu. Tey xale yi wane nañ ni dañoo bokk ci làmb. Tey xale yi wane nañ ni dafa am fu nu teg seen bët ak fu nu bëgg a yegg ci làmb. Tey li ci gën a doy waar tey, mbay guy gi, xoolal tey performance bi mu def tey, xoolal tey ni mu wane bi boppam tey ci bis bi. Xam ne tey Bawol Bawol yi ñoo xewle, Bawol Bawol yi ñëw duy stade bi jàkkaarloog waa Pikine, waa Pikine duy stade bi jàkkaarloog Bawol Bawol yi. Mu ñëw jàkkaarloog Marley, bëri moom bëri bu rëy, tante ñett si ñetti action yoo xamante ni réussir ci benn. Waaye bi mu ko defaatee, bi mu ko tante waatee, daf ko réussir. Li ko waral moom mooy doole. Dafa liggéey ci combat bi am doole, dafa liggéey ci combat bi wane ni damaa mën a bëre, dafa liggéey ci combat bi wane ni champion la. Moom ki nga mooy ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Waaye Mathieu Pereira, ñu ngi lay encouragé bu baax. Jacob Balde, félicité la tey ci bés bi. Tey bëri nga bëri bu rëy, daan jël bu rëy. Waaye bu ma ñëwee ci grand combat bi, mbokk yi, diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, arbitre bi bi mu sifflé génn seen diggante, li ñëpp doon xaar ci Tapha Tine tey Eumeu Sène daf ko moom la def. Tey dafa fekk ci Tapha Tine ci mëninam, parce que tey li amateur yi doon xaar mooy Tapha Tine jàkkaarloog Eumeu Sène xeex ak moom. Mais tey contrairement, tey Eumeu Sène moo jàkkaarloog Tapha Tine xeex ak moom, touché ko, te touché Tapha Tine yombul, yóbbu ko ardo. Tapha Tine dem ardo ñëwaat, nga xeexaat ak moom xeex bu metti, dem ba gañe ko ci xeex bi. Mais taxawal taxawal xaar Tapha Tine, taxawal déglu ko. Mais Eumeu foofu da nga topp xeex bi ba mu ëpp, parce que dégg ngeen ñu ne la Tapha Tine dafa mën a xeex, boo moytul dina dóor Eumeu Sène ba mu wàcc. Tey nga bëgg a dëggal sa bopp, sa deret tàng. Mais combat bi tolloon na foo xamante ni tey da nga waroon bàyyi xeex bi daal di, parce que te penalty bi nga njëkk a am mooy Tapha Tine bi nga xeex ak moom mu rëpp, nga daw féete ko ginnaaw, wër ko ndomb. Foofu tàng bi da nga ko waroon exploiter, mais exploiter ko. Mais tey Tapha Tine wane na ni champion la. Tey Tapha Tine wane na ni c'est un technicien. Tey Tapha Tine wane na ni il faut jamais se décourager dans la vie, parce que am na mbër yoo xamante ni bu ñu xasee jël benn coup rek, seen làmb yàqu. Tapha Tine jël na coup, dem na ardo, taxul làmbam yàqu. Tey bi mu ñëwaatee gestu xool bawal bawal yi, ñoom danoo bari jom, xam nga, xool leen yaram yu daw, xam nga ni mu xam mu ne tey bés bi du bés boo xamante ni dama ko war a ñàkk, parce que nag bésu le 1er janvier dama ci teg sama bët diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2, ndax bés boobu couronne la ñuy bëre. Kon Tapha Tine, comme tey am na tey, comme tey damay bëri Eumeu Sène, tey damaa war a teg jeexal, dama war a teg sama bakkan. Mu teg bakkan bi jaayante, Eumeu Sène topp xeex bi, Tapha Tine daa di jeexal combat bi ci bëre. Tey wane na ni moom tamit technicien la, day xeex waaye day bëre. Eumeu Sène daan ko wut bu wëlbit gàng yombul. Ah, ñu ngi koy encouragé bu baax moom Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, Demba Ngom ak Demba Ngour, ndaanaan la, champion la, yàgg ngaa ami bis. Tey bëri nga bëri bu rëy, tey da ngaa daanu mel ni yaa daan, parce que tey da nga remplir sa contrat, tey da nga bégal amateur yi, tey say supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo la àndal, ñoom nga àndal ñëw ci biir stade bi, ñoo la doon tàcc ndax bëri bu rëy bi nga bëri, ndax xeex bu rëy bi nga xeex. Kon Eumeu Sène, ñu ngi lay encouragé, di la féliciter bu baax a baax a baax, ndax champion nga, yàgg ngaa doon ndaanaan, yàgg ngaa daan ay champion. Ténor bu ne indil ko nga daan ko, indil nga lu ne Pikine, jël nga ba jël roi des arènes indil ko waa Pikine, kon desalatoo leen dara. Ñu ngi lay féliciter, di la encourager bu baax a baax, waaye di féliciter ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Tapha Tine tey wane na boppam, tey wan na ni waa Bawal da ngeen ma fonk, da ngeen ma wóolu, da ngeen ma jiital ngir ma indil leen titre roi des arènes, parce que Tapha Tine boo xoolee bëri woon na titre roi des arènes 2013 digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2, mais ñàkk ko. 2013 ak léegi 2023, 10 ans moo ci tegu. Tapha Tine ñëw xoolal, nee na damay dem seeti ki nga xamante ni moom mooy nekk le vainqueur le 1er janvier diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ak Modou Lo. Tapha Tine bu ko neexee xaar loolu, waaye bu ko neexee it Balla Gaye numéro 2 mi ngi fi, ndax amel na ko revanche. Mbokk yi, noonu la demee, loolu moo xewoon fii nga xamante ni moom mooy arène nationale. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, mbokk yi, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje, mais wuy ma ngonol lamb bu leen ko fàtte de, ñun la ñoo koy yëngal bu muy yëngu ci biir Bantamba TV lay xewe. Waaye Mprod bégge naa leen. Medoune Diouf, maa ngi lay béggee, surtout Boursine bi Séri Jami Gueye Ndiameg Mar Xaasim ak Seyna bu fëre ci gi cawaan, le gré du peuple moo fi jaaroon wan loo.